Laamiya Baay daf koo bind, dafa bind Ruuxul Adab teg ca Laamiya bi. Bi mooy ñaareeli téereem bu mu bind. Mu ngi ko bind 1923. Ñun ñu ngi ko jàngee woon ci Barham, Baay Barham Asta, jàngaat ko ci sëñ Daas Mandiaye. Noonu lañ daan def bu ñu nekkee ci majalis, bu ñu jàngee téere sàngam dañuy demaat jàngaat ko pour gën a jël barke rek ci, du ñàkk a hóolu kenn ci ñoom, waaye barke rek lañ ci doon namm. Nee naa la bàyyi nag mi ngi bind Laamiya bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci siira Yonent bi la ko bind. Naan leen waaw, yu neexal yi yooyu nag xaw ma ko, mënuma ko, yooyu moom xaw ma ko. Sama baay Alaaji Abdoulaye defoon daal laa leen di defal. Ba mu defee gàmmu ba bàyyi gaañoo 75, mu ñëw gàmmu, waaw, def min qabli haaga, def Laamiya bi mu paree ca ëllëg sa nekk ko fa di toppandoor ma baayam. Ca ëllëg sa gaa yi ñëw am ñooy doomi bàjjen, ñu ne ko daal sëñ bi gàmmu gi neexul. Waaw, mu ne leen waaw, bu neexul itam yàq daal xamu ci. Waaw, yàq daal defuma ko. Nekkut foofu doon naan leen waaw, dégg nga, moom daal dafa gàmmu gàmmu moom. Ca ëllëg sa gaa yi naan ko daal gàmmu gi neexul, ndaxte daal tooy bàyyi ji indi woo ko. Mu ne leen daal boobu mënuma ko, ñaareel ba daal bu neexul itam yàqu. Kon Jóob jàng na fi sànq ci usulu Yonent bi sallam, yegg gi nga xam ne leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla. Xam naa nag dañuy jàng nuuruhu gi mu tàmbali, dañu mu firil leen ko pare delluwaat ca kaw rek. Waaye bay ñëw ne nuuruhu leeram nga, muy leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Awwalul wujudi mooy njëlbéen li xam, wujudan cib xam. Yàlla bi mu bëggee xamal, ñu ne la woon ci xadis: kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu xalqan fa taaraftu alayhi fa bi arafuni. Ba mu nekkee ca xaybul haahut, moom Yàlla ñëw ca laahut bi mu nammee moom Yàlla xamal lenn ci leeram, ci la Yàlla jël xaqiqal muhammadiya, xamal xaqiqal muhammadiya. Moo tax moom la bàyyi di junj fii naan la nuuruhu, leeram ga moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ñëwee, leer gi mooy li njëkk wujudan, li Yàlla xamal lépp leer ak Yonent bi ak njëkk. Waaye nag su ñaasuut ci naasuut nag, dégg nga, Aadama moo ko njëkk, waaye leer ak Yonent bi moo njëkk. Moo tax moom bàyyi ne fa huwa moom aslul usuli, mooy bàyyi bàyyi, wal anjaali ak doom yi. Aslu mooy cosaan, boo ko firee cosaan da koy firee doom, da koy firee bàyyi mën a doom. Kon fa huwa moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aslul usuli mooy bàyyi bàyyi, ndax njëkk ak xam ak leeram googu, wal anjaali ak doom ya. Lam yazal dañut nuuruhu leeram ga bi ayni ilaahi ci watt ak borom sama fi intiqaali ci toxu fil kawni ci kawnu baada intiqaali gannaaw ak toxu. Leer googu nag doon toxu, dégg nga, toxu ga muy toxu ci aslaab rijaali gannaaw góor ña, di toxu di toxu ba mu yàgg, bàyyi na la summa topp xatta xalla diyaa ba wàcc ak leer ga, wa tajala mu feeñ nuuruhu leeram ga fi abdil ilahi ci Abdillahi ibn Abdul Muttalib al Ali ka di aji kawe. Léegi nag leer gi yegsi na ci gannaaw ndigg ak waajuram ga muy Abdullahi. Ashiqathu sopp na ko nisaau jigéen ña, jigéen yi sopp nañ Abdullahi ndax leer ak Yonent bi bi mu hëm bi ne ci gannaawam ki. Moo tax bi leer ak Yonent bi nekkee ci gannaaw ak Abdullahi, ashiqatu sopp na ko nisaau jigéen ña, yabzul na ña ngi koy jox amwaalan xalal lahu ñeel ko min ajlil baha ngir ak taar wal jamaali ak taar. Bahaa u mooy taar ak biir, jamaalu mooy taar ak biti, dégg nga. Léegi nag leer ak Yonent bi way juram ne li ne ci gannaaw Abdullahi muy leer ak Yonent bi waraloon jigéen ñi di ko xoo ci seen bopp. Yàlla def ci moom taar ak biir muy leer ak Yonent boobu, waaye itam taar ak biti mooy ndax ku taaru woon la moom Abdullahi doomu Abdul Muttalib muy way juram. Waaye bi ko jigéen ñi di jox xalal pour xoo ko, ndax boobu leer Yonent bi nga xam ne mu ngi ci gannaawam bi lañ soxla woon, bañ ko xooloo ci seen bopp, lam la leen wax, xaalam wax amal xaraamu da la lu xaraam fal mawtu Faat bal mawtu dee du noonu waris na loolu la fi kalaami ci wax joo xam ne yaquluhu def na wax ko du kamaali waramam mat. Léegi Abdul Muttalib Abdullahi ne déedéet, moom daal bu ko jigéen ñi xooxee ci seen bopp mu ne déedéet, moom d'accordul. Léegi nag comme d'accordul, yan la Yàlla di def? Yàlla lim def mooy atxafa may na Allahu Yàlla waslahu jokkam binta Wahbin Amina binta Wahb wa hani an ndokkeel laha ñeel ko bi daaka wisaali ci boobu lépp jokk. Dafa am ko ma woo sànq naan ma ndax mën ngaa gàmm, ma ne ko may doomi Medina, mu naan ma mën ngaa gàmm. Ah yéen Medina nga fa bokk doo mën gàmm. Ndax waaw gi de moom xaw ma moom boobaa moom dafay gën a dafay ruppuj puuj xaw ma. Waaw moom ma ca yeggee moom wala ma ne waaw bokk waaw. At xafa may na Allahu Yàlla waslahu jokkom binta Wahbin Amina binta Wahbin wa hani an ndokkeel laha ñeel ko bi daaka wisaali ci jow googu lem jokk. Waaye léegi comme bañ na ñële, léegi nag Yàlla jokk gi mooy lan? Mooy Yàlla nag tànnal ko jigéen. Bi mu ko tànnalee jigéen joo xam ne muy soxna, bi mu ko tànnalee muy Amina bint Wahbin, léegi nag ñu takk ko, way juróom muy Abdul Muttalib may ko ko. Moo tax bàyyi na ca bañ ko takkee muy soxnaam nag, kam atata bëri na, kam bëri na atata dikkal na ko bachairu ay mbégte yoo xam ne ay bégale yoo xam ne waxiya moom Amina xubla aju ëmb la bi rasulin ci yonentu goo xam ne yaalu def na kawe li alal maali ci gën jaa kawe kawe. Léegi Amina jox nañ ko ko muy soxna, Amina ëmb na ko, nga ko joxee muy soxna nag, léegi mu ëmb. Xiina fi batniha, xiina bi mu saxee fi batniha ca biiram ndeyam, dégg nga, wala bu leen xëy xiina bi fi batniha ba mu saxee ca biiri ndeyam nga tawa sax qadra shahrayni diitab ñaari weer, tawa faatu na asluhu way juram wu góor woowu al mufadda. Xam nga bi ñu ñëwee ca fidaaw muy Ismail muy dabixu Abdullahi moom itam bi Abdul Muttalib namee nam moom itam mu nekkoon al mufadda. Moo tax bàyyi ñëw fii ndax bañ wantelee moom mooy ki nga xam ne moom lañu waroon a rey, waaye ci mujj gi ñu joxe woon fa diya ga rek. Moo tax mu ne al mufadda al xaali ga di aji, dégg nga, cher ak njëg fa Yàlla, ndax wayjur gi mu nekk di wayjur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi wayjuram bu góor xamee ba yonent ba mu xamee moom yonent bi jiit ak ñaari weer ci biiri ndeyam, ci la Abdullahi faatu. Kon nag moo tax bàyyi teg ca ba way juróom bi ba muy xam ñaari weer la way juróom wu góor wa faatu, wa bada feeñ na addurratul yatimatu. Kon mu nekk di jirim nag, waaye nag ndaxte jirim mooy ku way juróom faatu, ku way juróom wu góor faatu. Léegi nag yonent bi way juróom wu góor, yonent bi ci biir ndeyam ñaari weer way juróom wu góor faatu na. Moo tax bàyyi teg ca wa bada mu feeñ na durratul yatimatu xusnan, waaye nag mu ne li muy nekk dib jirim nekk na durratul moo tax sax mujj na nekk ak durratul bayda, dégg nga, waaye ndax yutmu gi mujj na nekk dib taar. Moo tax mu ne wa maal yutmi ànd ak jirim googu le fi raxaa il baali ci aji netax ak, dégg nga, wala ci aji dal ak xel rek. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ni dib jirim ndax way juróom bu góor gaañu na te moom ma ngi ca biir ndeyam. Léegi nag way juróom mu góor bi mu faatoo, way juróom mu jigéen yu xamb na ko ñaata weer? Ñu ne juróom-ñeenti weer la. Moo tax bàyyi na daama xamlul haadi shuhuran xakawha tisaatan lam tuxsis lahu bi thiqaali. Daama sax na xamlul haadi, xambu gi nga xam ne xambu nañ ko haadi ka jaaji jubale te mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shuhuran ay weer yoo xam ne xakawha nettali nañ tisaatan juróom-ñeenti weer la ko way juróom wu jigéen xambu, lam tuxsis yëgut bi thiqaalin ci diis la lahu ñeel. Aywa laamiya.
سلام وعليكم من كل قاف سلام
وأبد عمر النبي من أيوم يسري بدور العادي
وعليكم من كل قاف
ظلام
بفقد الله طول الليالي.
ولا تفتت ساد لسادنا ساري درب العسل القدير تاجي
وعليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
بيدنا بطيئة القدر ثم لا سبقت للجبال أصبح سوادها السمال ثم رأت بعكس ذاك
عليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
بركات نبي القرآن فقد لا قسم البدر الأروان
وعليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
ربي بالمصطفى جواد الفدار أسد الأخبار فتس يا بعد
عليكم من كل قاف
ربي بالمصطفى في فؤادي جملة الأمثال الإدارة
عليكم من كل قاف
ساق جبريل ساق جبريل صدره وفي داره صدري من أولى ما على الجاد
وعليكم من كل قاف
ساقوا ثم ساقوا ثم أيضا هذا أسيل ساقوا بانتقاد
وعليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
فبران الفين سقوا على من ولا كان مفوق في ضلال وأساء بما أساء ألوما وأساء بإمة وكساد
وعليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
حمست من عمري ما تتيلون مفردا بدل بقام ساني
وعليكم من كل قاف
سلام
بفقد الله طول الليالي.
وأبدا جليل جليل قدر وراسد مقال دلالي وعيد في ذات له صفاته وفي آل المولى وآل الجلال
وعليكم من كل
سلام
بفقد الله طول الليالي.
بصر بالعدل بين ترانا مثل موسى الكليم بعد البزاد
وعليكم من كل قاف
صبورا ظلام
بفقد الله طول الليالي.
وصبر في ذاك انجيل عيسى شرع باسمه وبين الإنسان
وعليكم من كل قاف
ظلام
بفقد الله طول الليالي.
وهو البراني تعاير وأخي وهو مسمى سلعة للجمال
وعليكم من كل قاف
مهملة ظلام
بفقد الله طول الليالي.
مولامينا وانت يا قاتم الآية موتى في كل دون المعاد.
من كل قال
ظلام
وقد الله طول الليالي.
ومقيم مختاري وعهد عرفوا من قبل أسد الجداد.
وعليكم من كل قال
ظلام
وقد الله طول الليالي.
سبحان كتاب فلباي مثل سامس زواد. سلام
وقد الله طول الليالي.
عبس إبراهيم وساك بهيرا ثم نصر عبد يا لجمال.
من كل قال
نعم عبد الله فتى مثل أمير ومقيركم في معير من كل قاق سلام ببقى الإلهي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق القاتم لما سبق ناصر من القرآن إلى صراطك المستقيم عادي حق قدر المقدار العظيم.
Xam ne jàngoo ko 86 87 te moom gàmmu xam nga da nga koy fàtte te olof yi fekkee ne yéen a ngi may dégg te olof yi baaxul daal ngeen xam ne waaw, ndaxte xam nga yi dafa laaj nga koy ngay gàmmu. Téere boo jàng yàgg na ba nga nekkee xale, léegi nag ñu tegal la microphone nga war a firi nag laami yi. Xam naa su fekkee ne ña nga xam ne jàngkat yi may dégg daal, fekkee ne olof yi am na yu des ngeen xam ne daal kon baax na. Ñu ñëw ci ni askanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bay ñëw ne habada baax na silku nisbatin. Léegi nag bi ñu waxee sànq Abdullahi muy way juróom wu góor, Amina dafay baax rafet ñu wax ay maamam rek. Mu ne habada silku nisbatin nasabatu askanal nga ko sunnatul Mustafa, sunnaay ki nga xam ne mooy ki Yàlla tànn, saduqul maqaali ga di aji dëggoog wax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw ne Abdullahi mooy sama baay, Abdul Muttalib mooy sama maam, diw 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 ba yegg ci Adnaan moo yem. Waaye mu am ñu ñëw continuer ba Ismaïl, mu war ne la daal loolu xóorul, waaye li xóor daal mooy comme continuer ay maamam ba mu at wala ci Adnaan daal doy na. Moo tax bàyyi ne la saduqul maqaali, ndax yonent bi moom mooy ki nga xam ne moom moo tudd ay maamam. Bàyyi na xat ba daa feeñ na afdalul wujudi gën ca ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi, karima di ko tedd nag, min karamin tukkee na ci ñu tedd, afaadilin di ay ñu baax, abtaal yi day jàmbar. Kon ay maamam yi ay maam yu baax lañ, maam yu tedd. Bàyyi ne kon nasabun xaskan la boo xam ne ak dégg nga nasabam muy xaskan yonent bi nasab la goo xam ne muy askan goo xam ne fuddilu gën a def nañ leen karaama ñu di way tedd. Wa kullun képp ci ñooñu la, ci maamam yooyu ak baayam yooyu la, muxsinun aji sangehu, aji sangehu noonu lañ ko jàngee woon, waaye da nga fekk fii téere bind muxsinun aji rafetal, muxsinun bis saad lañ jàng, te loolu la bàyyi bind ca laami yi. Waaye nag liñ bind ci téere yi mooy wa kullun képp ci ñooñu la muxsinun bis siin, boo ko da nga naan wa kullun képp ci ñooñu la muxsinun bis siini aji rafetal la, déedéet. Wa kullun képp ci ñooñu la, ci maamam yooyu la, muxsinun aji sangehu la, la musaafixun déet aji njaalo bi tawaali ci toftaloo. Ndaxte li lay xamal ne la muxsinun bis saadi la mooy la musaafixun gële te bàyyi da noonu lañ ko jàngee ca sëñ daara yañ jàngoon ca la ma lay wax noonu. Kon wa kullun képp ci ñooñu la, ci maamam yooyu la, muxsinun aji sangehu la, la musaafixun déet aji njaalo bi tawaali. Faqad ixtaara tànn na rabbuna borom suñu aadama, aadama muy maamam. Waxtaara mu topp bokk na ca maamam ya Shiisa mi nga xam ne alwasi mooy ki ñu joxoon dénkaante ga gannaaw aadama, xaawil maalika di aji làqe wa may yi kawe la. Summa Idrisa topp Idrisa baada hada gannaaw ki la li hada ci kile xad sama kawe na min nuuri nabi ci noonu leer ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al mifdaali ga jaali gën.
Summa Nuuxan topp Nuux, summa alxalil mu Ibrahima alxalil, wa Ismail ak Ismail mooy dabixu al awal. Waxoon naa la sànq al mufadda muy Ismail, dégg nga, muy Abdullahi. Da nga dana ñëw ca kanam walidul Mustafa dabixu, dégg nga. Kon wa Ismail mii wa huwa moom addabixu mooy ki nga xam ne moom la waajuram mu Ibrahim bëggoon a rey, zeynu rijaal yi ki nga xam ne mooy taari góor ñi. Ndaxte dégg nga boo demee ci israiliyaat yi ñoom danañu wes ne Isxaaqa mooy dabix, waaye li wér mooy Ismail la. Lamma aslama fa lamma aslama wa tallahu lil jabin. Ismail magee woon na Isxaaqa 13 at. Summa Adnaana topp Adnaana baada hada, summa Adnaana baadu, summa Muad mooy ñi ma la wax yonent bi di tudd ay maamam, summa Muad wa Nizaaran ak Nizaar ahsin rafetalal bi silki la ali ci nos ak caq ak dégg nga lu lu gi ah wurusu lu la waaw dimbale ma ci de nda wolof yi moom bi dama koo gëj a jàng de. Bi silki la ali Mudarun Mudar maamam la najluhu doomam doomi Mudar, wa Ilias ak Ilias maa Mudrikata ànd ak Mudrikata maa Xuzaymata al abtaali, ñooñu ñëpp di ay maamam, dégg nga. Wa ibnu hada gannaaw kii le doomi kii nag mooy Kinaanatu Nadriyan mi def na askanu Malikan Malik. Malik mooy ki nga xam ne mooy bàyyi Fihru saafil xisaali, ki nga xam ne mooy aji sell ak jikko gën ak ki nga xam ne mooy waram ak jikko yu rafet yi. Xaalibun Xaalib najluhu doomam ja lu ay lu ay, wa Kaabun Kaab najluhu doomam Murrata Murrata kilaabul xaali kilaabu moom itam mooy doomi dégg nga Murra, dégg nga. Wa Qusay Qusay bu Mugayrata mooy bàyyi Mugayrata yéen mi def na askane ñu ko daan tuddee nag muy Haashimul xirq. Haashim moom mooy xirqi al xirq Haashim, ndaxte moom lekk gi nga xam ne toj yi mu daan toj yàpp yi di ci defar ay ñeex ak mburu mi mu wow mi mu daan toj di ko jox maanaam di siqaaya ak di ko jox ujjaaj baytillahi, moo tax ñu ko daan tuddee Haashim, li annahu kaana yahshimu laxm, muy Haashim Hashmu moo tax ñu ko daan Haashim li annahu kaana yahshimu laxma wa tharida, mburu yi mu doon toj doonu, dégg nga, moo tax ñu koy Haashim. Muy alxirq di sang almustafidu nawali, ndaxte boobu dafa bëri woon xalal ca siqaayatu ak rifaada, mu nekkaan daan jël xalalam di toj yàpp yi ak mburu mi daan ko defar di ko jox ujjaaj bayti la, moo tax ñu naan ko Haashim. Baada hada ka gannaaw kooku le Shaybatu Nuuri mu nga xam ne nag mooy maamam directement, muy kama la waxoon muy Abdul Muttalib, moom la ñu ooyee Shaybatu Nuuri wala Shaybatul Hamdi. Abdul Ilahi Abdullahi mi nga xam ne nag mooy baayam, aynul kamali mooy jëmmi mat nag. Moo tax bi ñu yegsee ci Abdullahi mu ne walidul Mustafa, ki nga xam ne mooy ki way jur ak ki Yàlla tànn, adabixu mooy ki nga xam ne moom mooy ki namoon a rey. Ndaxte waxoon na la wa Ismailu maamam la, moom lañ namoon a rey. Fii itam ñëw na la Abdullahi, moom it Abdul Muttalib moom lañ waroon a rey. Waxoon naa la la amoon ca bam la waxee sànq ca yañ firi woon sànq al mufadda, waxoon naa la ko. Kon mu ne la aaxirun mooy aji mujj, awwalun di aji njëkk, bi doone mu xaali ci lu du jomb. Léegi nag fii bu ñëwee ne la aaxirun awwalun, loolu fa la doon wax rek lam la waxoon sànq ci nuuruhu awwalul wujudi, moom mooy moom moo mujj nag, moo mujj ci naasut, waaye itam moo njëkk ci xaqal Muhammad yi. Moo tax mu ne la loolu ci lu du jomb, moom moo njëkk, ndaxte bi Yàlla di xamal leeram moom la njëkk a xamal, waaye itam moo mujj, ndax itam bi muy ñëw ci naasut moo mujjee ñëw ci yenentu yi. Bittifaaqin ci dëppoo ma bayna hada ci kile wa Adnaana, mooy li ñu la waxoon sànq, bu ñu askan bi buñ ko tuddee ba yegg ci Adnaana rek fa la ñuy yem, ndax li yenentu bi loolu la tudd. Moo tax bàyyi na bittifaaqin ci dëppoo ma bayna hada ci kile wa Adnaan ak Adnaan, wa ma baadahu gannaaw Adnaan nag bi xul fi rijaali, loolu ci wute góor ñi la. Moo tax yenentu bi buñ ko tuddalaan maamam gannaaw Adnaan daf naan loolu moom dara leeru ca, dégg nga. Wa saxiixun bir na bi annahu naka moom Abdullahi najlu Ibrahima, bi annahu naka li yonent Yàlla Muhammad najlu Ibrahima doomu Seydina Ibrahima alxalil la. Wa huwa moom alxalilu mooy xarit ak Yàlla ga, yaa lal xilaali ma ngay yéemu ca xulla gi Yàlla mayoon maamam Ibrahim. Waaye bu Yàlla mayee Ibrahim xilla xullatu, may na yonent Yàlla Muhammad mahbub Yàlla uzma ga. Rabbi borom sama attir na nga da nga gëttal xabra nabi ga gëttal xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wahab na nga may lii ñeel ma nusratan ndimbal goo xam ne kay aalu dana ba nga xam ne dina kawe alal ajyaali ci mboolem ñoon masam aywa laamiya.
من كل سلام.
وأبي سمعة الأنيفة بين دين إبراهيم جديد سقالي سلام وقبيل لله عام فدلال لست تدري معارفة بأرادي
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
عرفوا عرفوا ثم بدلوا وفتاه سيخ إبليس أمه في بعاده
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
ثابتا ثابتا مثل قد آسع في الأرض من فتاة لسانك من الأرض
وعليكم من كل قاد
ظلام
بفقد الله طول الليالي.
ثم دام بالكعبة لا يستقبل من أثار فجاء خير رجال.
بفقد الله طول الليالي.
فقبر خديجة ترى يوم بدر تبين عابد زاد
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول.
جربني لجميع أبائي والأنجاد
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
حين جاء لم يرى ويا في الغار فوضع البدر روم مسلمان
وعليكم من كل قاد
ويحول
بفقد الله طول الليالي.
ويعود العادي على سكريما قديما بفي دعاء والمقال
من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
ربما جاء المصطفى وهو مأمور كل أمر بوجهه ميراد
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
فصرفوا وسألوا وأسلات فيعرف كل آية
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
بدا ولا تقول ثم سيدنا عثمان بعد بلال وأعطى عامر وطلعة نار وسوبر جلال الإنسان. سلام.
بفقد الله طول الليالي.
وابن عوف عبيدة وسهيل همسة العم ليس يوم القتال.
وعليكم من كل قاد سلام بفقد الله طول الليالي.
الإمام الفاروق والإمام الفاروق بعد أتاه سحت بيان المصطفى استقتدال قد على دين بعد إسلام عسى بل على ثابتين سولة.
وعليكم من كل قاد بفقد الله طول الليالي.
ونساء سات الإداك وأم فضل أم لأيمن مفداد.
من كل قاد
بعد أم بعد أم الجميل ثم نساء بعد آتك كلهن قواد.
من كل قاد
ثم لما التي طلب القرار في مثال قريش كل اختيار.
من
فتقل على بالهم أسبوع لا فنفس من ياسر وبلاد
كل قاد
ظلموا لا فنفس بالمصطفى إذ أتى رغبة لمن له استطيع. صدى منه
طول ليالي.
صد منهم أسر ما سلفوا عند ألف قدوي ورزاد.
من كل قاد
فضل الله ولا أدرس
طول ليالي.
أجر ذهب للأبوس وتاء لم يرى فهو ثابت كالجبال.
من كل قاد
ما لو ودعا له فاستجاب صار كل هدانه كالعيان. كل قاد ظلموا بما قلت الإله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق من القرآن إلى صراطك المستقيم.
Gàtti Xalima ya changement am ca, dégg nga, mbaamam bu jigéen wa changement am ba ci mbooleem, dégg nga, trottoir Xalima ga lépp ba njëga ca dëkk ba lépp changé, njabootam ga, këram ga, moom Xalima jëmmam ja ci boppam ak borom këram ak léppam. Moo tax bàyyi ne barakaatu nabi arxat alayha, barke yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi ne ci barke googu moom itam du nangu Xalima demee loolu kese. Moo tax mun na rabbi borom sama bil Mustafa ci ki nga xam ne mooy ki nga tànn, mooy ki nga Yàlla tànn al Mustafa yow di nga jaa di baax da nekk di ko tabe fa daarik jotal ishatan. Moom itam Xalima moom mi nga xam ne defal nga ko lii te boobu yaa ngi nekk, dégg nga, ayut mi yusri bi durul la ali ba nga ko koy defal boobu maa yaa ngi nekk lu ndaw. Moom mooy lam ko waxoon ca aywaanu Kisra: wa man hazza hada wa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkata walidan walidan sa yahdimu qasra al kufri. Waaw, bi muy def lii te boobu mi ngi nekk lu tuuti juddu. Wa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkata walidan. Ba itam ne yow itam barke gi nga xam ne yor nga ko ci kaw Xalima te lépp nag boobu yaa ngi nekk di lu ndaw di nàmp, nag ma dimbale ba de suma dund gi nag ma ko changé ma nit muy dund goo xam ne axbaraat boobu itam la Xalima jànkuwante moom laa jànkuwante. Wa tas fii nga sellal baali xel sama wala xol ànd ak moom am na safaawul baali, waaye nag dana wax loolu rek ndax itam kuy nit Yàlla da ngay def tanazul daa iman di ñaan Yàlla. Rabbi borom sama bil Mustafa ci ki nga xam ne mooy ki Yàlla tànn al atufi ka daa ji ñëwee mu yonent Yàlla Muhammad fa hab may lii ñaan ma jannatan, dégg nga, muy tata An sahmil ida. Mu ngay ñaan itam rek bu ñaanee la nga xam ne bu waxee fi Xalima jaar ak ndaw lii mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi bi muy def lii boobu mi ngi nekk liir bu tooy xepp. Moom itam muy ñaan ci barke ak liir googu, moom itam Yàlla changel ko moom itam moom Cheikh Ibrahima dundam gi, defal ko safaul baari. Waaye itam yemut foofu, Yàlla itam ci ndaw lii muy radiu gii, dégg nga, Yàlla defal ko itam lan junnatan, moom def dëggale, def diggale digganteem ak ay noonam ba nga xam ne duñ ko mënal dara. Laamiya.
وعليكم بكل سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم بكل سلام فقد إلهي طول الليالي.
وسبب الأمر وآية.
وعليكم بكل خلق سلام فقد إلهي طول الليالي.
أمركم قديم في عقل واجب القلب
وعليكم بكل خلق سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم بكل سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم بكل خلق سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل خلق سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل خلق سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل قلب سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل قلب سلام فقد إلهي طول الليالي.
ويكون كفر سنة في زمان.
وعليكم من كل قلب سلام فقد إلهي طول الليالي. وعليكم من كل قلب سلام بفقد الله طول الليالي. وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
لم يكن له كلاب
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
على أنك
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
عليهم إذا
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
وعبد الكفتر وموت.
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
ثم من بعد عمره إذا وعني من عذر.
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
المصطفى كان مهدا أنا نسيكنا أكثر حال سبحانه الخديجة والعاد باستداد الأجل وكساد.
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
إنما كلام ما وكيف تلك.
وعليكم من كل خاف سلام بفقد الله طول الليالي.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
وخاتم لما
سبقنا
Macha Allah. Léegi kon ñu ngi kër, ñu ngi ci Xalima. Ami Xalima dundam gi yëpp changé na, na tax na lépp. Waaye itam dina fa am yoo xam ne dina dox diggante xale bi ak ñenn ñoo xam ne Yàlla ay moo leen yónni, Jibril, Ismail ak Israfil. Ñu ñëw fekk gone gi muy dox ànd ak doomi Xalima yee, ñu jël ko tër ko. Dañ ko jëlee tër ko muy shaqu sadri. Moo tax bàyyi na shaqa Jibrilu sadrahu. Jibril dafa ñëw ànd ak Israfil, ñu tër ko, tër xale bi. Ñam doon ñam àndatoo nag daw. Waaye itam bàyyi na wa fidaawu sadri minhu al aba ma al anjaari. Dëgg-dëgg nag bu ñu xotteeg dënn bi ñun dey dinañu ko jotee nag suñuy baay yi ay suñu doom yi nag. Ñu ne shaqu sadri moom lan la? Ndax itam dana am ñu ne shaqu gi ñeenti yoon la ci siira, am ñu ne ñetti yoon la. Moo tax bàyyi na shaqahu, xotti nañ dënnam bi, summa shaqahu, toppi ñu xottiwaat ko, summa aydan gën na topp, summa topp aydan shaqahu baada haadayni binti xaali. Kon ñu ne bàyyi ñaata la indi?
Kon shaqu sadri gi nag mooy Jibril nee naa la moo ñëw ak Mikaayil ñu tër gone gi, fekk ma nga woon ci biti ànd ak doomi Xalima yi. Wa huwa moom baxrul irfaani, mooy géeji xam, moom mooy géeji xam. Shuqa alal ardi, xotti nañ dënnam bi ci kaw suuf, waaye itam xotti woon nañ ko ca miraaj. Moo tax mu ne shuqa alal ardi mooy shaqu gi am fii ci Bani Saad. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dinañu ne ñaari shaqu rek la, shaqu alal ardi ñaar la ak ba nga xam ne moo amoon ca miraaj bi. Waaye bu ñëwee daf naan la shaqahu summa shaqahu summa aydan baada haadayni shaqahu. Moo tax bàyyi dinañ di ñetti shaqu na am na ci kaw suuf, waaye itam beneen shaqu dana am ca miraaj bi. Moo tax bàyyi na walakin li fi nekk amu fahum fi dalaali. Waaye xotti gi ñuy xotti dënn ak yonent bi lan lañ ca namm? Ndax ñëw rek jël benn gone tër ko xotti, loolu la Yàlla soxla woon ca moom, xotti dënn bi ndax dañ koy tiital wala dañ koo xotti rek ngir lan? Dana déedéet. Bàyyi ne wa xashaahu, bañ ko xottee, wa xashaahu ñu sol ko bi ma xashaahu ca laala nga xam ne sol nañ ko uluma ci xam-xam. Xashaahu ñu sol ko bi xikmatin ci xarañ, ci xam-xam goo xam ne gu xarañ muy xara waxi sore nag jikko. Bismillah. Laami.
وعليكم من كل خلق السلام بمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال وعليكم من كل قال السلام بمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام بمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام لمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام لمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام لمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام لمقد الله طول ليالي. وعليكم من كل قال السلام لمقد الله طول ليالي.
ثم عليهم وبتاج أيامها وليالي.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
أنت من أوثقت وثاق الوثاق سلما قائما بدون فزال.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
رايب الأسيال الأبي أمسياب والتسامي سبيل ومن الأسيال.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
في استقال التساوي.
وعليكم من كل سلام لوقت الله طول ليالي.
ثم قال نبينا الحسن كرسي وكل ما يلونا والأواني.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
أرسل العزم بين القدمين والنور والصبر يا الجمال.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
صوبا لأدبنا وبعانا ختم البدر الأسماء والمال.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
قلبنا بسوف سوق سكن فسكن بالخيول الرجال.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
أنا خير وتبقى أرسل وإن سعد الفساد.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
وإنما سئلت ولا
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي. وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي. وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
ربي عبدي يا وتعالي صدق.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
ربي عبدي يا في صباح فإن ساعة المراد.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
ربي عبدي يا ثم عينها تنام في نفسها.
وعليكم من كل قاف سلام لوقت الله طول ليالي.
حين عاصر العظيم العاصر وبآيات الأعين.
وعليكم من كل خاص سلام.
تربة قد توقدت بمسافر تربة قد تفجرت والهلام على يديه جلاله.
وعليكم من كل خاص سلام. وعليكم من كل خاص سلام.
تربة قد توقدت جمالات في قلبي لا
وعليكم من كل خاص سلام.
تسليم
وعليكم من كل خاص سلام.
اللهم صل على
سيدنا محمد
Ñu sonn, dañoo sonn.
Duñ am luñ lekk ba pare te benn mbubb lañ yore woon. Ñu tudde woon ma garage Nioro. Ma toog ba mu yàgg may xalaat ne waa yow yaa gis jëngtineer, ma ne hé ah biñ fi nga bi nga moo tax bi boo ko tëjee rek moom daal dama fi yem sax. Boo yegg bi njëgsee ci am tarat wadaqat, dañoo sonnoon sonn goo xam ne ah bu ngeen bëggee jàng, bu ngeen bëggee am xam-xam da ngeen di jàng bëgg a dee. Wallaay dañoo sonnoon. Ma fàttali ko xasida gi biñ ci toll 86 la sonn gi ñu sonn, benn mbubb ngay xam sol fóot ko di xaar nag nekk ci biir di xaar mu wow, fekk moom amut mbaxal rek. Naa ma ne daal ñu koy firi léegi ña sol dara nga ne kon ñu ne summa laylul isra'i fiihi taraqa bi buraqin fa xaaza asfal wisaali. Léegi miraaj googu ma la tuddaloon muy chaqu gi amoon ci suuf bi moo ko firee ren booy boo ngeen sikkar nag ba fajar, ndaxte man bi nga jóob bi nga paree bii nii rek damaa mujj découragé sax. Man ma fàttali ko coono gañ sonnoon ca ndaw ca téere yi, mujj na xaaral ni ma bënn fi sumay bët sax jooy fi man, waaye mën a xaaral ma mottali bii rek, après ngeen sikkar ba suba ba fajar nag. Léegi mu ne miraaj gi, isra gi, ma leylul isra yi topp guddeg isra googu, fii ci guddi googu taraqa yéeg na mu bi buraqin ci buraq, muy buraq gi mu jëloon, xaasa mu làq asfal wisaali gën jaa sell ak jokk ak boromam subhanahu wa taala. Léegi bàyyi ne yonent bi kon chaqu sadri googu muy chaqahu summa chaqahu summa aydan baada haadayni, ñaar amoon na chaqu ga amoon, walakin shuqa ala al ardi, waxoon naa la ko. Léegi nag bu ñëwee ci isra gi ak miraaj gi dina xam nag dina yàlla boromam dina ko xoolu, bu ko xooloo waaye ne watlu jàngal fii sha'nihi ca mbiram dana fatadalla ga yàlla waxoon kaana qaaba qawsayni aw adnaa laysa qurbul makaani de jegeeg barab fafham maqaali, diggante la boo xam ne aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon bu fekkee ne qurbu gi du qurba barab, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid, diggante la boo xam ne benn aahu bu tukkee ci yàlla, tur boo turab yàlla rek bu ànd ak sell dina dagg mbooleem kira yooyu. Moo tax bàyyi ne mustaxilu njomb na fillaahi fa yàlla ay na, dégg nga, aynu kenn du ko kayfa nakamu wa zamaanun ak jamono amri te dundu sama wa ay yustixaali jomb na fa yàlla itam. Bàyyi na itam lay sa yadri, dégg nga, deful xam kunhal qadiimi dëgg-dëgg ak yàlla mi nga xam ne mooy qadiimu, xadiisun mindeef waajibun kal wujubi kal wujudi kullul kamaali. Ndax yàlla ci boppam pour nga mën a xam yàlla, waxoon na la ne la aynu ak kayfu ak jamono ak barab soo leen mënee saxal ba pare da ngay saxal sabxam, saxal gi ngay saxal sabxam, saxal gi ngay saxal barab mooy waral mooy la la bàyyi waxoon fële ne la yàlla li dox digganteem ak mbindeef du dara lu du tawahumu mawjudin ma Allah kese. Mbindeef bi foog gi mu foog ne am na leneen lu nekk lu dul yàlla, lu ne am na leneen lu dul yàlla ci kawnu bi rek, moom teg gim teg boppam ak saxal gim saxal boppam ak saxal gim saxal leneen lu dul yàlla rek, loolu moom mooy tawahumu mawjudin ma Allah, loolu moom mooy kiraaya. Moo tax bàyyi na summa xaaza nixlaana inda maliki, muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, nixlaana ñaari dàll kee mooy Seydina Muusa bam ñëwee dañ ne ko xilaan alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa. Boo demee ca ñey jàngale ci sot ñu naan la dàll ya ci der yu nangam la woon ak nangam nangam nangam, moom bu seel bu laabee itam yàlla nee na ko summil say dàll, moom Seydina Muusa. Waaye Seydina Muhammad bi mu ñëwee dafa sol ay dàllam. Moo tax bàyyi na summa xaasa nixlaana, dàllam yooyu mu sol inda malikin fa boromam lil jalaali ga jaay kawe, Jalali fardin wa di ifdaali, loolu ngëneel la ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneel lu ko Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu Moussa ñëwee ñu sumiloo ko, moom mu ñëw sol ay dàllam. Kooku lañ la waxoon sànq ci bu fekkee ne Seydina Ibrahim am na xullatu, Seydina Muhammad am na mahbubiyal uzma. Kon miraaj bi am na. Summa waafaa mu dëpp nag ba qabla sabaaxi, laata suba jant bi di laata ci suba si rek moom fi yonent bi dem na, ndax Yàllaa ko yóbbu nag. Yàllaa ko yóbbu mooy kon danga naan alqadiru, Yàlla mi xam kàttan, Yàlla mi mën moo yóbbu. Boo fi ñëwee boo ko nana nattalee ci kàttan ak mbindeef, kon su boobaa di nga mujj ne loolu mënta nekk. Waaye nag comme Yàlla la te mooy alqadiru, inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla mi ko yóbbu. Moo tax mu ne loolu subhaana alladi asra bi abdihi laylan, bi abdihi laylan min al masjid, dégg nga, xaraam ila al masjid al aqsa. Léegi dina am ñoo xam ne ñu ne la Isra wal mi'raaj bi ruuxu gi moo demoon rek ci gént la woon, am ñu ne la woon jëmmu jee dem, bàyyi na moom jëmmu jee dem, bàyyi na jëmmu jee dem, jëmmu jee dem. Ndax awliya Yàlla yi ku ci genn du ci daj, du jot ci maqaama sadiq yi lu dul bu amee Isra ruux yi. Moo tax bàyyi naan la saraytu bi ruuxi aqtafi jisma Ahmad, dégg nga, kooku Isra ruux yi, ruux gi kuy wàlli Yàlla bala ngaa jot ci maqaama sadiq yi da nga def Isra bi ruux. Kon bu fekkee ne ñoom dañoo tolloog yonent bi, kon mahbubi uzma ga yonent bi Yàlla ak taxsis ga yonent bi amoon, kon lan la ñuy wax? Moo tax bàyyi ne miraaj gi ci jëmm ji la woon, te Yàlla moo ne amoon na doomi suñu wéy ji Cheikh Ahmadul Mamun Ibrahim mosoon na nekk Qahira di jàng ci jamono, seen docteur ba leen doon jàngal ci Azhar ne leen Isra wal miraaj gi, miraaj gi ruux yi la woon, yonent bi ci gént la demoon. Docteur bi bi mu waxee loolu, sëñ moom bi mu ñëwee ci Baay mu wax ko loolu, ne ko daal suñu docteur bi ñu doon jàngal nee nañu miraaj gi ruux gi rek yonent bi moo demoon. Bàyyi ne ko boo delloo nga wax sa docteur boobu ne ko Yàlla mi moom ruuxu moom jëmmu, lu tax mu ne subhaana alladi asra bi abdihi, lu tax bu fekkoon ne ruux la, bàyyi na ko def naan subhaana alladi asra bi ruuxihi. Bàyyi na ko bi mu waxee subhaana alladi asra bi abdihi, bàyyi na ko baat ak Abdu lamboo na ruux ak jëmmu ji. Bàyyi na sëñ moom boo delloo nga wax sa docteur boobu ne ko Yàlla mi moom ruuxu moom jëmmu, lu tax waxul subhaana alladi asra bi ruuxihi? Bi mu waxee subhaana alladi asra bi abdihi, bàyyi na ko baat ak Abdu nag lamboo na ruux ga ak jëmmu ji. Kon kooku moom mooy xam nga rek tontam yu gaaw yu kadabu narloo nañ ko, weddi nañ ko. Moom yonent bi bi mu demee ba retourné itam ñoom Quraysh ñëpp bañ nañ. Wala atiqu ki nga xam ne mooy Sidna Abubakar Siddiq moom dëggal na, dëggal na ko. Moo tax ñu ne summi siddiqan, bàyyi yem ca summiye wooyee ko siddiqan bi tasdiqi, ci dëggal gi nga xam ne dëggal na ko li xayri rijaal yi. Yemal foofu nag, yéen nag zikkar leen ba fajar. Man damaa jàng xasida bii nii rek fàttali ko suñ xiif yu métti ak suñ coono yu métti ca daara ji.